Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yoon di justice gi ñu bëgg a def yoonu tool ba ku ne géej gi lay nañu convoqué la ci la yéenekaay yu bari yi ñu xëy ndool xëy taxaw. Ñu taxaw ci L'Observateur, ubbi leen ko xool page setam, teg na fa ñetti nit yi ñu convoqué ci réew mi, muy Bougane Gueye Dany mi ñu ne bu xëyee na wuy ji police, di Jéggi Diop mi ne woon ca division investigation criminelle démb, ak Cheikh Yérim Seck mi ñu convoqué woon démb ci gon mu dem ñu garde à vue ko. Moom journaliste bi di Cheikh Yérim Seck doo nit kuy gëstu ak a càmbar politique, tubaab bi naan ko analyste politique. L'Observateur nee nañu tuumay diffusion fausse nouvelle, mu di joxe xibaar yu wérul, loolu lañ koy toppee. Loolee ginnaaw kàddu yu mu yëkkati woon ci émission bu mu doon def ak Maïmouna Ndour Faye ca 7TV. Li fi Ousmane Sonko ne woon déficit budgétaire bu Sénégal mi ngi toll ci 10%, Cheikh Yérim Seck génnoon weddi ko. Weddi gi mu weddi wax Ousmane Sonko yi moo ko jural convocation be garde à vue gi mu nekk. Ñoom ñett ñi am lante ak police di Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany ak Jéggi Diop ñi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Journal bi dolli ci bind ne teg nañu leen ay gët. Cheikh Yérim Seck ma nga ñu garde à vue, Jéggi Diop déglu nañu ko démb, bàyyi ko mu ñibbi, ne ko ne dellu soit altine ci suba. Ka ca des di Bougane Gueye Dany bu xëyee ci la war a wuy ji. La Sénégal nañu ñi àndul ci doxalinu Jomaay ak Sonko nekk ñu ci jàmm jamono ji. Réew mi Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Cheikh Yérim Seck ma nga ñu garde à vue ca division cybersécurité. Li mu wax ba tax ñu convoqué ko moom journaliste bi di Cheikh Yérim Seck, Libération nee nañu ba mu demee démb police, même chose la wax ca kanamu policier yi, dindiwu ca lu toll ne luy dee ci we. Keneen ko am lanteeg yoon di Kader Dia bu Sen TV. Libération mi ngi ñuy xamal ne defeere nañ ko démb, waaye retour de parquet la amaat, dafay delluwaat tribunal tey. Convocation ak arrestation yu bari yi am ci réew mi, ñi ko public yéen a kay jàngate mooy nguur gi fi nekk mi ngi tàggoo ak sagom. Yéen a kay bi duñu limal Bah Diakhaté, Imam Cheikh Tidiane Ndao, Ahmed Suzanne Camara, commissaire Cheikhna Keita, Lat Diop, Jérôme Bandiaky, Jéggi Diop, Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck. Yéen a kay bi nee na ñuy ñëpp am lante nañu ak yoon ci nguurug Diomaye Faye. Source nañu lu mat juróom-benn nit ñii dañu leen a convoqué, ña ci des ñu garde à vue leen, ña ci des ñu tëj leen kaso ci 6 weer kot yi fi régime bu bees bi def. Li tax journal bi gis ne Bassirou Diomaye Faye gàddu na coupe baak trophée baak médaille ca war a ànd. Source mi ngi ñuy jottali jaaxle gu Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, am ci situation bi. Alioune Tine nee ñu ci yéenekaay bi li mu gëm moo di délit d'opinion des ko war a jële ci code pénalu Sénégal. Walf Quotidien nañu réew mi mi ngi dellu gannaaw bu baax a baax ci woowule wàll, ndax bu ñu demee bay convoqué ay nit ci wax sa xalaat, loolee mooy wane ne la situation est grave. Régime buy bëgg a tëj gémmiñu ñuy wax lu ko neexul, le mandat nee nañu fii la réew mi toll. Journal Tribune dañuy xibaar ne Bougane Gueye Dany mi ñu woolu tey ji ci police joxar bi na baaramum tuuma Ousmane Sonko ak i manœuvre yu mu ne moom lay def. Lii Quotidien nañu yemu ca, Bougane Gueye Dany yàq na musiba Ousmane Sonko, yàbbi na ko meram, nee na ko duma yow mi ñuy convoqué muy génne ay jeunes di làqatu ci seen ginnaaw, jëfi buqat yooye man Bougane Gueye Dany duma ko def, dinaa la wan ne maa la ëpp fit, convoqué nañ ma, dinaa dem wuy ji convocation bi. Point Actu nañu Bougane Gueye Dany dem na bay tuumal Ousmane Sonko ne dafa bëgg a saboter candidature bu Barthélémy Dias. Nee na ko yëg naa yu sew yi ngay def ci suuf ngir bëgg a empêcher candidature bu Barthélémy Dias muy suñ tête de liste, waaye loolee moom da ngay sonal sa bopp rek. Macky Sall ci boppam nee nañu moo fas yéene doon tête de liste bu coalition bii di Takk Wàllu Sénégal. L'Observateur xëy di ko jàngat ba am ñu ko xamal ca jàngat ba ne Macky Sall su wàccul ci terrain bi du baax ci ñi mu àndal. Ñu ànd dem ci Direct News xooli fa mbër mu sampum dëndëm fas yéene bokk ci élection législative yi. Moustapha Diop, maire bu Louga, bokkoon ci régime bu Macky Sall, journal Direct News nee nañu tëgg na coalition tudde ko coalition Farlu, fas yéene sóobu ci élection législative yi. Coalition Farlu, journal bi nee nañu ñoo ngi ci lu mat 30 département ak juróom-ñett ci réew mi, ñoo ngi ci diaspora bi. Démocratie gi ñuy wax ci réew mi, enquête dina kay mi ngi ñuy wax ne poosu réew mi du ko fekke. Li tax nee nañu moo di ñoo ngi jëm ci élection yoo xam ne am nañu ci 40 liste ak juróom, liste bu ca nekk war nañu laa defaral 8 millions yi bulletin de vote ak genn wàll, 8 500 000 bulletins de vote, lépp lépp war a doon 10 milliards ak ñett.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen.